Jërëjëf, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di kontaan ci ñëpp.
Mbaye.
Waaw.
Tey nag, tey la mercredi. Yaakaar naa ni mercredi bi tey moom, dañoo bëgg a xam waa palais bi nan la ñu nar a defee enjoy bu nar a enjoy ci mbedd mi tey, yore ay casserole di ko dóor ci mbedd mi, def ko 10 minutes, 8 heures ba 8 heures 10. Donc yéen waa palais bi nan ngeen ko dundee?
Waaw, wut nañ ay buus oreille yoo xam ni dañ koo nar a def ci sunu nopp yi lépp rek ngir boñaa dégg dara, nga xam ni loo xam ni boo ko defee déglu wuñ ko, amut sens. Te wax dëgg fa Yàlla, président Macky Sall préparé na saañ noppam ak gouvernement bi yépp teel a tëdd, nga xam ni 7 heures bu ñu jullee timis rek dañ koy enchaîner gée bi, mel ni ku nekk Musdalifa, daa di boole ñaar yépp julleendoo ko, daa di tëdd nelaw, nga xam ni du ñu dégg dara. Bu ko defee manifestation bi yomb naa yomb, yomb naa, yomb naa, loolu yomb naa éliminer, soxlawul len te yor ay bool di teg.
Waaw.
Ñoom ñoo koy teg, ñoo koy dégg.
Dégg naa ñun Dégg naa tojtal la de.
Di wax nguur gi yépp. Ba tojtal de, déglu ba tojtal Googu galaaju gaa yi ñoom moom it am na galaaj.
Macha Allah, dégg nañ ko de.
Ousmane am na galaaj.
Moom waa ji, waaw.
Ma ne bu dee galaaj yi lay toj, ña koy dégg lay toj. Waaye ku déggut, ku déggut, ku déggut sa galaaj du toj. Waaw, mbir mi moom loolu la. Ma ne nañu mbalax ba mu saf, sama yoon nekku ci. Président Macky Sall du ko dégg.
Waaw.
Marième Faye du ko dégg.
Yow mi doo ko dégg.
Dégg ma ko. Opposition bi ñoom ñoo koy teg, ñoo koy dégg. Ñoom ñi koy dégg na yam ci ñoom.
Dëgg la.
Ci loolu suñu yoon nekku ci.
Ah.
Mu naan marmite de casserole.
Ah, mais yow loolu loolu métti loolu xanaa dalaa métti nag, Mbay.
Suñu yoon newu ci. Waaw. 10 minutes yoo xam ni kunjung kunjung kanjang kunjung ak yooyu yëpp la.
Waa 10 minutes yoo xam danga koy dóor taxaw ci sa kii.
Waaw, nañ ko kunjung kunjungee.
Yow doo def loolu, doo ko doo.
Waaw, déedéet, déedéet.
Ah, yow doo ko def.
Maanaam la.
Ah.
Demal, demal, Mbaye, président moo doon woote.
Ah, président waa de la République du Sénégal
Moo doon woote.
Waaw.
moo doon woote, nee na nga xam.
Waaw, nee na ngeen génne vuvuzela yi comme yéen.
Déedéet, ñun talu ñoom bi kii dafa xamut lu muy wax moom it naan yow lii di mbalax nga bëgg bi dolli ci dégg nga leen di yokk promotion. Mu naan nañ leen bi lii du waxi dof.
Ñu bëgg lu xumb rek.
Mais Mbay, affaire bi doy na waar de.
Doy na waar. Ousmane Sonko wax dëgg fa Yàlla sonal nañu.
Ba pare nee na la nee na vendredi dara taxu, dara mënul fexe ba du génn. Nee na président da koy rey rek mbaa mu dugal ko kaso, waaye dara mënta fexe ba du génn.
Waaw, gis nga loolu la bugg, kenn du ko fi rayee noonu. Dañ koy may autorisation parce que tëkk bi moom du ñaar.
Ah, di ngeen ko may autorisation.
Ah, naka pexe? Koo xam ni xale bi xeexam du jeex. Liñ naan xeexu njaago, billaay xeexu Sonko du jeex. Koo xam ni boo nee nii mu xëj fële nga xëj fee mu kii cooki bu amut fee.
Mais dëgg la.
Cooki day am fee. Wax dëgg fa Yàlla, cooki day am fee.
Ah, mais tamit mais fatt na leen de.
Ah, moom xeexam bi kenn xamut ban xeex la.
Mais mais wallaay azim nag fatt na leen de.
Waaye def ñoo fat waaye Ousmane Sonko. Billaay dégg naa bi mu nekkee xale nekk seen kër nii la daan xeexee.
Nii la meloon.
Ousmane boo ko musaana rom dóor ko dee nga.
De da fayu.
Xeexu 24 heures lay xeex. Moo taxoon ñëpp dañ koo bay woon na bañ wañi xeex. Macky sonn na. Macky day tëdd rek jaaxle.
Di wax Sonko mbaa tëdd ba guddi daan Sonko.
Billaay léeg-léeg nga jékki-jékki sax moom ci boppam boo nee ko pale ba boo fa dugg boo naan Sonko muy daw.
Mun la Sonko. Looy wax nii.
Bu ko tey Sonko daa yóbbu de koo naawtal. Billaay de koo naawtal, de koo naawtal.
Saan nit ñi war nañ koo yërëm nag ndax Ah, mais métti
Sonko Sonko Sonko
Mais dafa am benn
garaaw na de.
waaw.
information bu génn ci palais bi démb ci guddi bi ngeen di togg reer. Ah, moo jékki-jékki ab kàddir daanu. Noonu mu daanu dal ci karo yi rek.
Ñëpp daw.
Réaction président foofu.
Waaw, jaaxle rek, dañoo defe ne tàmbali na, dañoo defe ne pale bi daa am ñuy tëgg.
Nu ko dundee.
Macky casserole lay bañ a dégg. Léegi lépp sax kewsu lañ ko def. Tàngalukaay yëpp, termus yaak lépp kër kawsu la.
Kawsu.
Ah waaw, naka fexe Sonko sonal nañu.
Ay lay sonal na leen nag, fatt na leen nag, fatt na leen moom.
Ay Ousmane Sonko mii fatt nañu. Ñun dañoo defee ne ñun ñoo ko fatt waaye moo ñu mujj fatt.
Dëgg la moom, wax dëgg Yàlla.
Casserole yi te parcelle la fa nekk, man kañ parcelle laa xam ni nar naa yàqu. Loolu moom saa nopp munu ci dara.
Kasoro dëgg la moom la.
Ndaxte xale yi buñ xale yi parcelle gii billaay dinañ ci boole lu ci bokkul.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi maa ngi dem.
Li nga dem moom parce que lii moom teel a tëdd te wut loo def say say
Teel a tëddi. Ma teel a tëddi.
Dëkk bi daa tàng de,
nopp.
Jaaxle rek.
tàngoor bi daa metti de.
Mais vendredi bi, vendredi tamit nañu doon ko préparer parce que marché day am par force.
Te courant yu coupé yeeg yooyu. Vendredi nag casserole am waru faa am. Nañ koy wax ñépp nag. Benn fan la wax, nañ ko respecté, tey la. Dana metti. Dina mel ni Sénégal mu doon fa ba.
Incha Allah. Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Mbaye.
Cay Yàlla.
Yaakaar naa ni rafetati na Mbaye Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, concert casserole yi tey dina métti torop ci doomu aadama yi, mais ñi ngi woo tamit bongomaan yi ndax ci lañ bokk.
Waaw.
Donc bu ñu jógee ci Mbaye day dem ci maître El Hadj Diouf. Maître El Hadj Diouf, yow nam nan la nag Diouf ñoo ko bàyyi.
Waaw, maa ngi nii rek sant Yàlla.
Dafay gëj de.
Waaw, di kon ah, yéen a ma invité woon, man ku ma invité woon ma téye sama bopp, man dama am fula di.
Dafay gëj nag.
Xam nga mënoo
Man
Ah dëgg, yow
ñàkk,
ñàkk ma fayda.
mënoo fee ñàkk nag yow, wax dëgg
Ma ne man ku
mënoo ñàkk ci réew mi de.
Yàlla.
ma invité woon ma téye sama bopp, jàpp sama njàmbur. Seen télé bi da ngeen may bañ a invité, waaye je m'en fous parce que li ngeen di bañ laay wax.
Waaw, dëgg la. Waaw, maître El Hadj Diouf, ndigal li ki nga xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko mu sell mi muy tey jii, ku ne na toog, ku ne na toog.
Waaw, waaw. Yow nag ku réew nga. Parce que boo taxawee ma naam ay Ousmane Sonko sell mi. Lu ko sellal?
Waaw, ah moom moo ko tuddee boppam.
Lu ko sellal?
Ah, sell rek, Ousmane Sonko mu sell mi,
La ko sellal? Ousmane si la taqrib nga ma Ousmane Sonko mu sell mi.
mu sell mi.
Lu ko sellal?
Ah, xam na ko moom.
Daa sangu farata. Maanaam Ousmane Sonko mu sell mi. Ku ko sang yaa ko sangu farata. Ku ko sangu farata ba ñaa Ousmane Sonko mu sell mi bu ñu ray. Alors ma ne dimbali ma.
Ay waaw, wuyu ma.
Waaw.
Léegi yéen a ngi préparé concert ngoon bi, concert ba
Concert bi sama kër laay wax. Ku fa tëgg bu ma la tiiree yow la.
ku fa ñëw.
Lu leer laa wax. Ku fa tëgg su ma la tiiree fetal yow. Parce que nag du ma nangu perturbé. Parce que man du ma nekk sama kër ñuy taxaw di tëgg ay bool ak i marmet ak i cin. Ku ko tëgg sama buntu kër te ku ne xam na ni damaa bëgg gàllaaj, xam gàllaaj, di wut ay gàllaaj, samay gàllaaj fi ma ko wutee dafay sori, kenn toj sama gàllaaj, du ma ko nangu.
Ah, yow da nga bëgg gàllaaj te am gàllaaj, dëgg la.
Du ma nangu ñuy toj sama gàllaaj. Parce que li tax ñu may wax ni yépp, Sonko dafa bëgg toj suñu gàllaaj rey faat, loolu la bëgg, terroriste attentat de gàllaaj, toj suñu gàllaaj, loolu la bëgg rek. Te loolu du ma ko nangu parce que mënu ma fi fan yi passé gis ngeen ma vidéo boobu ñu may wis kii di ma defar ay gàllaaj yoo xam ne moo lay tax moo may aar. Léegi man la bëgg a toj sama gàllaaj ba noppi song ma, te loolu du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg.
Lu tax yow nga bëgg, waaye lu tax nga bëgg a toj sa gàllaaj yow ak lu sa yoon ci mbir mi, ndax lan?
Man la bëgg a toj ak gàllaaj Macky Sall. Gàllaaj Macky Sall moom tey lay toj, tey mu dee tey moom bu yeba moom sëriñ yi taxawaat bu paree rek ñu joxaat la gàllaaj. Ñu noonu tey la su gàllaaj toj. Xale yii ma gis ñuy entraîné affaire demagul fenn, ñu yori kubéeri cin.
Waa université de ñoom ñu ngi koy def ay lu jaral
Ah, kaw déeri.
Mais dem booy APR nee nañ duñ ko fi tëggee de.
Ah booy nañ jàpp foofu. Waaye booy après damay ragal bu mbooloo ma baree ñu daw.
ñu topp ba pare nag tëgg mi dafa war a neex sax mu ànd ak ay mbiib.
Loolu laay ragal parce que booy dañoo bari.
Waaw.
Booy dañoo bari am jot.
Mais Maître El Hadj Diouf, est-ce que tëgg mi warta gën a mën a neex ànd ak ay mbiib?
Non, non, mbir waaw, kooku da ko
Abdou Karim Fofana nee na bii bi.
Mbiib
Alkarim Fafara moom daan na jël bu rëy. Yow kii di wut buru nga ne yokkal ko dina ko yokkal.
ni na nuut lan.
Bilaay bilaay.
Ah, jërëjëf Maître El Hadj Diouf.
Kii wut fu mu fanaan nga ne ko tëjal bunt bi.
Waaw, loolu de am na, ñoom ñaar ñoo mën a ànd.
Ah, fi la ba.
Alors jërëjëf, mu nekkoon Maître El Hadj Diouf, mu nekkoon li nga xam ne rek moo di seen émission bu mag bi lee mu di Taku Show. Ñu àndoon nag ki nga xam ne rek moom moo di Omar Bun Khatab Gueye ci lu ay di ñàmbat. Mu invité tey ki nga xam ne rek moom moo di Amath Khoumar, di chargé de communication Yewwi Askan Wi, coordinateur du Grand Parti. Mu te jógee daal di ànd ak ki nga xam ne rek moo di suma xarit bi Fatou Dieng Sala ci India Show. Jóge ci daal di ànd ak sponsor leader bi lombu gazu Mame Diarra Bousso, école des jeunes mariés, sama rakk ji Diouf ñoo ko bàyyi di nepad musical ca lama moom. Ñu dalaloon ci ki nga xam ne rek moom moo di Mbaye Ndiaye ak maître El Hadj Diouf. May sargal ñi nga xam ne rek.